Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne bii yéen gi ñuy topp à travers Baolcom. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Xam ngeen ne ñu ngi ci weeru koor, di weer wa nga xamante ne bii weeru yërmande la, weeru jéggal la, wante weer la wa nga xamante ne bii weeru partage la. Ñu ngi fii nag kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndogu yi nga xamante ne bii waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo koy fàggu ajuma ju jot, di ko yóbbu fële ca Touba ak fële nga xamante ne bii mooy Buqatul Mubarak. Baolcom nag di seen ba nga xamante ne bii lépp luy actualité, rawatina diine, dañ leen koy toppal. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax weeru koor gi, lépp luñ ci woor yàlla na ko borom bi nangu, lépp luñ ci jaamu yàlla, yàlla na ko borom bi nangu. Barke Seydina Mohamed, barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ñu taxaw ak jëmm ja nga xamante ne bi nag kenn dootul ko présenté ci Sénégal, wante kenn dootul ko présenté ci àdduna, ndax suñu nee Sëriñ Daam Safar, yaakaar naa jëmm la ja nga xamante ne bii tur wi wër na àdduna. Di suñu rakk, di suñu xarit, ñu koy sagoo nag, di ko ndamoo, di ko tiitaroo, ndax jëmm la ja nga xamante ne bii yëngoom ak dalam yëpp Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul la, yëngoom ak dalam yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall la, di ab Baye Fall ba nga xamante ne bii boo ko gisee rek doo ko laam-laamee, ndax léppam Baye Fall la. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne bii moom moo waral ndogu yi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne bii moom mooy taxawaayu Baye Fall ci weeru koor. Wante nag dama koo fekk ci wetu cin yi, moom xam ngeen seen la sant sama kal la. Dama koo fekk ci wetu cin yi mu yor ay pomme de terre. Loolu moom faaw ñu waxtaan ci sëñ bi ba noppi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ni ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak biti réew, barab bu ci waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu te jële siyaar, di la nuyoo nuyoo bi lislaam bi gën a tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi ñaanal Cheikh Ahmadou Muntaxa, yàlla yàlla yàggal ko fi te defal ko wér, barakatu Seexal Xadim. Di ko ñaanal sëñ Amdi Moustapha mi nga xam ne moo toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, waaye di siyaar bu baax borom ëtt bi ñu nekk te di ko ñaanal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, yàlla yàlla yokk leeram tax ñu si barkeem. Di ñaanal sëñ Cheikh Bintu mi toogee ab jotaayam, yàlla yàlla yàggal ko fi te defal ko ak wér. Sëñ Babacar Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay yow itam, di am mbégte si jotaay yow, donte dana néew ñu barkeeloo ko ci bis bi rek. Di la siyaare sa ajuma ji, di siyaare bokk yi nga àndal yëpp, di siyaare waa Baolcom gépp yow, di ñaan yàlla liggéey bi suñu borom àggale ko barakatu Seexal Xadim.
Ci dafa mel, wax naa ko sànq, dafa mel ni ci wetu cin yi lan la fekk.
Waaw, sëñ Ba Waaw, nee naa la sëñ Babacar, fii ku fi ñëw mënoo ñàkk ne si cin yi, ndax cin yee fi ne.
am na sa digganteeg cin moom sore.
Te wax naa la ko léegi, nee naa la Baye Fall yi moom muy ëtt bii di beneen ëtt, ndog yi moom raxas ko, xolli ko, saaf ko, rosi ko, yooyu rek nga fi dégg. Li fekk yembul ba mucc ayib ñu jëme ko sa sëñ ba, loolu rek ngay dégg. Meneen programme amu fi. Muy loo xam ne nag lu am solo la ci lislaam. Boo duggee ci benn day am solo si lislaam, nga ñëw ci yoonu murit mu am solo si yoon wi. Waaye nag boo duggee ci Baay Faal nag moo nu fee ñàkk, ndax lii ñuy def nii nga gis ko muy ay ndogu di ëtt bii di beneen ëtt, maanaam Sëñ Tuubaa moo ko digal Cheikh Ibra Fall. Sëñ Babacar, lii mooy li nga xam ne boo koy def na la biir na yaa ngi def lu Sëñ Tuubaa digal Cheikh Ibra. Ndax weeru koor gis nga ni ko sëñ bi fonke, ni mu ko daa teeroo. Sëñ Tuubaa daana gas teen yoo xam ne sax teeni Ramadaan la ko daa tuddee, ngir fonk weer wi. Lu waaye mës a bëgg ci moom bu weer wi jotee da nga sa jot. Moo wax Cheikh Ibra ne ko damay am gan nag, teerule ma gan gi. Te teeru la googe la mu si jublu mooy Cheikh Ibra togg ay ndog di ko yot. Moo tax Cheikh Ibra tàmbale ko Thiès, daa ko teg si saxaar, ñu koy yenoo ci gaar bi di ko yóbbu kër gu mag, muy fukki bool ak ñaar ak super.
Kon mën nanoo jàpp ne ndogu yu njëkk defar Thiès lañ ko fàggoo.
Thiès la njëkk a jógee.
Waaw.
Ñëw Njaareem. Thiès la njëkk a jógee ñëw Njaareem, ñu yenoo ko fii ci gaar bi, mu di fekk Sëñ Tuubaa ci kër gu mag di ko jox. Kon lii mbir la moo xam ne jekki-jekkiwul rek am, te ñi koy def defuñu ko si lu dul ndigal. Muy loo xam ne itam ngërëmul yàlla rek lañ ci sàkku, ndax innama nut'imukum li wajhillaahi, jël aw ñam joxe te yàlla tax. Laa nuriidu minkum jasaan wala sukuran, bëgguñu sax ku leen sant wala kuy gërëm ak def yëf, jëf ji yàllaa tax ñu koy jëf. Fii jamono toll nag, damay wax saa su ne ne lii Cheikh Ibra dong lay jóge këram jëm kër Sëñ Tuubaa, maanaam ci waxin, ndax bari aana nga gis daam seen moo xam ne Sëñ Babacar ma ngay taxaw naan ndog yi am na ñeneen ñu ko yelloo.
Waaye ku def li Sëñ Tuubaa def, suñ borom sàkkal la ko mel ni Cheikh Ibra Fall, mu defal la lu mel ni ji la ko yot. La ca yéeme mooy da ngay xool kër gii muy jógee, seen añub tey ak seen añub démb ak seen añub suba ni muy wuute ak lii ñuy joxe. Kon keneen koo tànnee war nañ ko koy jox ngir ak yelloo, ñii di ko ko jox ñoo lañ ko gën a yelloo. Waaye dafa am loolu day ndigal lu jóge fii Sëñ Tuubaa ñëw Cheikh Ibra, te ndigal loolu mëne su ko ñàkk jëfee.
Ñu gis pësteef gi nga xamante ne bii moom la ci mbokk Baay Faal yi àndal.
Waaw, lu waay dugg te amu sa pësteef du ci am ndam. Bu nee pësteef, jàpp naa ne Baay Faal tax ñuy wax, ndax jëwriñu Baay Faal yi muy Cheikh Ibrahima Fall, lu mu am pësteef moo ko ko may. Dégg nga waykat ba ne Cheikh Ibrahima Fall liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te amuloo njël, kenn mësu koo gis. Nga xam ne lu mu mës a liggéey, lu mu bari bari bari, da koy jox Sëñ Tuubaa. Maanaam moom bu doon liggéey, Sëñ Tuubaa tax muy liggéey. Di xëy di yelwaan ba pays diiwaan, xëy naa la yaa daan mosee su koo gis. Majjal gi mu daa def, lu mos a jëlee Sëñ Tuubaa la koy jox, te boolewu ko daray wax nag, liggéey jox Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li Yàlla bëgg si ñun, mooy jël sa alal ak sa bakkan ak sa doole joxe Yàlla. Yàlla am nag pay. Cheikh Ibra nag foofu la nekkoon. Boo déggee Alxuraan naan wa axridoo laaha, lebal leen Yàlla, Yàlla ñàkkul bañ koy lebal. La mu bëgg wax mooy da ngay jëfal Yàlla si jaamam ñi, boo ko defee suñu borom fay la. Jëf ba jëf gën nag, jëfal Sëñ Tuubaa da cee gën. Mooy wa axridoo laaha qardan hasanan. Boo lebalee suñu borom, suñu borom dana la ko fulal, ful goo xamante ne bi di nga xam ne Yàlla rek moo mat a lebal, Sëñ Babacar.
Kon ñu ñëwaat tuuti rek, nga fàttali ñu tuuti rek ci Baay Faal bi, ban taxawaay la war a am ci weeru koor?
Waaw, xam nga Baay Faal dafa am cër ci weeru koor, ndax bu ñu nee Baay Faal, ñi nga xam ne dañuy pratiquer laa la wax nag ci di ko dund, bu nu xoolee si ñoom rek, Sëñ Babacar, ñoo ñu doy nañu sëkk leçon, tàmbale ko ci xalifa bi ba ci rakam yi fi ne ak sët yi. Mooy da ngay takk sa laxasaay. Gis nga ndog yi nii, waxi kese defu ko de, matt gi sax dañ koy jënd, amul lenn luy maye, te Baay Faal yi dong ñoo koy joxe. Kon yow mii ab Baay Faal bokk ci kër gi, kër gu mën a doon, na nga xam ne lii waxi kese defu ko. Da ngay takk sa laxasaay, bu sëñ bi wootee nga jóg. Booy jóg doo jóg loxoy kese, boo amee lu yóbbu da ngay yóbbaale, def ko fa, bañ a yokkat, bañ a deltu gannaaw, bañ a découragé, bañ a déglu kenn. Lii ñun lii la ñuy rawee. Xoolal ba julli wuñu, wóoruñu, demuñu Màkka, nattuñu asaka. Benn point lan am, muy jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa li. Point boobu la ñu am, muy jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa. Loolu nag bu dee ab Baay Faal te jëfoo ndigalal Sëñ Tuubaa, kon kenn xamul la nga doon. Waaye point bi ñu am téye ko nëkk te muy lu wir, ñu gëm ko, mooy jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa li. Fu mu ñu fekk duñu ñu fa bàyyi. Waaye taxawaay bi Baay Faal bi war a am ci weeru koor moom mooy bii ñuy yor rek, laxasaayu guddi ak bëccëg, loo yor def ci, def ci sa doole, def ci sam xel te sellal ko, fas si li nga bëgg nag, fas si li nga bëgg. Ndax Cheikh Ibra Fall waxoon na ne ndog yii, saxaar si, képp ku mu xër da nga mucc saxaar sawara sa. Fii la ko wax, xam nga fii yaa ngi ëttub Cheikh Ibra fii nii. Waaw, fii la dëkkoon bi muy doog a ñëw Njaareem, doog a dem fee. Waaye fii la njëkk a sanc, tudde ko Madinatul Munawwara, doog a sanc fee Sëñ Cheikh Fall ndigal nekk, tudde ko Makka. Waaye nee na ndog yii, képp ku mu xër, bu ëllëgee da nga mucc saxaar sawara sa.
Macha Allah, kon ñu kii rek, ñu bàyyi la nga dellu ci liggéey bi.
Waaw. Kàddu gu mujj gi. Waaw, jërëjëf Sëñ Babacar.
Nga xam naa du ñàkk tamit weeru koor, du ñàkk comme yi ngay waajal ci safara yeeg yooyu, du ñàkk xanaa nga am loo fàggu ci weeru koor.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga ñaari moom damay wax ne màggal ba màggal rek lay wax. Waaw, bu ñu waxee.
Kon daal mën na noo wax yaay birima ma ca benn baat.
Mën naa ne.
Birima ma ca benn baat.
Mën naa ne.
Màggal ba màggal rek.
Màggal ba màggal Màggal ba màggal rek la way wi jóg.
la way wi jóg.
Ñaari nag mu dikkal ñu ci xaal lu mel ni ndog yi, waaye fii ni bu dikkee, bu ñu ko bind rek dañ koy fàttewaat. Waaye daal ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Baol Com gépp.
Bu fekkee am na lu ñëw.
Barakatu Seexil Xadim dana ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Ñu ngi ñaan daal taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci liggéey bi, di wane liggéey bi Cheikh Ibra gi, yal na leen Cheikh Ibra wonee noonu, ndax wane ko dana tax a feeñ. Cheikh Ibra ko wax de, nee na wane sama bopp taxumaa jóg, dama doon naan ma nga ne ba far ne fàng. Jamono bi mu wonee Sëñ Bamba, nee na boobu laa feeñ. Yéen nag wane gii ngeen wane sëñ bi, ju dugg ci liggéey bi, di gëstu liggéey bi ni muy demee, di ko yaatal, yal na leen sëriñ bi wonee noonu. Barakatu Seexil Xadim, lépp luñ si am si aw yu daal, yal nañu ko bokk, barakatu Seexil Xadim. Suñu xol sedd na lool. Xam nga ndog yi daanaka boo ci nekkee da ngay fatu ba doo mën a génne kàddu gu leer, waaye na nga xam ne bég nañ, Baye Fall bég nañ, yal na Yàlla motali barkeb Seex Fall. Sëñ Modou, ñu ngi lay siyaar baax te di la bégee, di ñaan Yàlla defal la jàmm, barakatu Seexil Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Mi ngi noonu, kooku moo nekkoon Serigne Dame. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci yembal gi nga xamante ne bi yembal nañu liggéey bi bi ñu ñëwee fii ci kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar.
Ñu fas yéene woyal liggéey bi rek, gën a xuus ci kër sëñ bi, jéem a gëstu li nga xamante ne bii moom mooy taarixu kër gi, waaye jéem a gëstu li nga xamante ne bii moom mooy yoonu Baye Fall. Mbokk yi, ci kanam tuuti ak Baolcom, jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.